Ana kolom bi ànd nag délégation ci Bijou Diagana, la grande dame 30 sac. Barke Mouhamad dina ko. Quelle complicité! Dañoo yàgg, yaay ak doom.
Amath dee nañ ko.
Teel ma jël kii bi, ma jël image bi. Am na micro bu wàcc.
Bisu na jàll. Bisu, ñëwal, ñëwal, da ngay toog. Da nga koy jox bébé bi après.
Mbooloo mi, ku góor gi imaam nee na tudde nañ ko Seydina Muhammadu Rasul alayhi salaam la.
Bisu, da ngay muur.
Jigéen ki Ngoone Mariama Jagana. Ngeen nga xam ci Biisu Ngoone.
Nee na ko jigéen ji tuddee nañ ko Biisu Jagana. Jagana maa nga ren ko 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 ali ngeen ne sa yaay dem na, waaye naqar la fi bàyyi, waaye bàyyi fi gàcce. Borom bi ci dara naa tàkk bi ci bayaan ci bi ndongo soxna Njaay turandoo yi dina bari si yow. Boo baaxee di jigéen dëkk ci réew, turandoo yi dina bari si yow. Biisu Jagana, ali ngeen ne sa yaay naqar la fi bàyyi, waaye bàyyi fi gàcce. Laa caamuy dem làkk ko gërëmam. Ali ngeen ne sa yaay borom bi ci dara naa tàkk bi ci bayaan ci bi ndongo soxna Njaay di nga doon fépp la.
Bu góor gi nañu Muhammad gën mi def yàlla nañ dund màgg am ndey baay am maam am bàjjan.
Dama ni Modou Mbaye.
Ak Mariama Jagana.
Dañoo yóbboon war
Yéen, man dem naa.
Loolu rek doy.
Ndeysaan, lii.
Yaayu Pawlish lay doon.
Ndeysaan.
Kii mooy yaayu Pawlish.
Ndeysaan.
Ñett ma ngoone maram ma ca yow de ca la ko baaba sama sang ñëw na. Bintu Jeng la ñu waaye sa yaay doo dox ci lëndam ndax sa yaay dafa leeral sa kër baay. Maami Pawlish a ngi nii. Ay jërëjëf Bintu Jeng.
Sama sang ñëw na de. Sang bu matee sang ak jaamam da koy jege. Maa ngi nii ànd ak sama sang.
Ay doom, ay doom, ba mu ñetti yoon mu ne maa ngi xaar ba bis penc Yàlla fay wax ba jëf. Kon am na loo xam ne ala kulli xaalin du am. Lu wax ji bari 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 ci Omaro, su àndatu woon ak jëf, responsabilité yi ak fonction yi ak taxawaay yi moom ci président du ko am. Waaye nag wax ji lay jëf ji da ko ëpp. Amaana nag du lépp la ñu mën a gis, waaye man xam naa ne man président mi may seetaan nit xam na ni la Omar di jëf ëpp lu muy wax. Loolu nag day waral fonction bu ne ak responsabilité bu ne mën ko am ci liggéey bi, parce que xam nga li la war te yaa nga ca. Ba tax na dañ koy ñaan rek tournée internationale bi nga xam ne ñu ngi koy préparé, war a dem diggante Hollande, Allemagne, Portugal, Suisse, Belgique, France, Paris ak Espagne Bilbao, Italie le 22 ak ADB yi. Yàlla ci Yàlla def sutura, def ci ndam, def ci barke, ba ñu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, incha Allah. Ku ne gis na barke Demba Ndiaye rek bu ñu demee Allemagne ci festival bu mag bi nga xam ne tubaab yee ko organisé, invité ci président, ñu dem teew ci. Ay nasaraan ñoo nekkoon ci ginnaawam di ko malaxal, di ko musical. Salle bi ñu toog it, bu ne saalu 2000 places, 1800 personnes yi ay sénégalais lañ, yeneen 200 personnes yi ngi génne gis ci ay africain ak ay sénégalais ak yeneen i xeet. Wax dëgg Yàlla, kon loolu mi ngi wane ne liggéey bi mi ngi évolué wu, musique bi it mi ngi dox. Kon moom dañ koy ñaanal studio de répétition yeeg, studio d'enregistrement yeeg, soirée yeeg, li mu ci mën a doon, benn objectif la am, mooy drapeau Sénégal bi jug ca kaw, ndax mooy ambassadeur de la musique sénégalaise. C'est le king of the king, le roi de la musique américaine, sa majesté, président son excellence. Kon li ñu ko ñaanal rek mooy li nga xam ne yéene na ko ci musique bi te bëgg ko, muy téye drapeau bi, wasaare ko à travers le monde, Sénégal gépp ak àddina gépp mën a bàyyi xel musique Sénégal. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ak tawféex. Li ki des danañ amaat yeneen jotaay, danañ ko wéyale, incha Allah.
Ñu ngi wax ne image Wally Seck dafa late, yow lan nga siy wax?
Waaw, mais ñooñu li ñu bëgg a wax rek la ñuy wax ak li ñu xalaat a wax, waaye ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp. Waxe Wolof Njaay la ou bien ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp. Waa luy liggéeyam waaye musique, lan mooy yitteem? Nit ñi bëgg ko. Lan mooy mbégteem? Fu mu ne mu fees. Waaw, kooku bu ko nit ñi gisul, ku ñu gis? Maytul ma ku yor njariñ ba noppi, foo ko fekk mu ne fatu naa, yoru dara. Maa la ko wax man. Kuñ na njariñ la yor, foo ko fekk mu ne tëju naa, fatu naa, dama xat, dama seere, dama nekk ci ay yëf, baal ma ko ba ci kanam, baa ko fatu jug dem, yorul. Rahmatan lil alamina, yërmande kum nekk ci yow da ngay jege mbooloo mi ngi jariñoo ko. Yonent yi Yàlla mos a yónni yëpp, yónni wu ci kenn ne ko tëju ci néeg, yónni wu ci kenn ne ko yemal ci sab saal. Au contraire, da leen ni yéen ba noppi digleel, diggal leen ñu gàddaayee dëkk ba ñu nekk, tàbbi ci yeneen dëkk ngir jariñ ak paase li nga xam ne mooy message bi nga xam ne mooy le message de Dieu. Kon nag président li ko war mooy di génn di dem ci marché yi, di génn di dem ci foyer yi, di génn dem ci restaurant yeeg salon de coiffure yi, di génn di dem ci école yeeg mbootaay yi doomi aadama yi daje, parce que loolu la ko Yàlla nattoo ci àddunaam. Ñi Yàlla nattoo ñu war a xëy di làkkatu ak di daw ko tëju, ñu ngi koy def de. Parce que nag tubarkàlla, macha Allah, am na tey loo xam ne bu ko doon liggéey tey du bëgg ko gis de. Am na loo xam ne tey bu ko doon liggéey ci dëkk bii wala mu ko doon def, dana tal leneen lu dul ku ko filmer ak ku ko gis. Ndokk Yàlla nag ba mu nekkee ci njub ak mbaax, sutura ak teraanga, ba dawul kenn, làkkatuwul kenn. Ku bëgg filmer ñëwul filmer, ku bëgg vidéo ñëwul vidéo, ku bëgg interview ñëwul interview, parce que li ngay yëngu moo ko laaj, li ngay jaay moo lay jaay. Su ma bàyyi Aliou Kassé ko wayoon en 1994 muy caabi bi, li ngay jaay moo lay jaay. Vive la musique sénégalaise, jërë ngeen jëf. Rek la ñuy wax ak li ñu xalaat wax, waaye ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp. Waxe Wolof Njaay la ou bien ku dee ci marché yaa tàgg sa bopp. Waa luy liggéeyam waaye musique, lan mooy yitteem? Nit ñi bëgg ko. Lan mooy mbégteem? Fu mu ne mu fees. Waaw, kooku bu ko nit ñi gisul, ku ñu gis? Maytul ma ku yor njariñ ba noppi, foo ko fekk mu ne fatu naa, yoru dara. Maa la ko kuñ na njariñ la yor, foo ko fekk mu ne tëju naa, fatu naa, dama xat, dama seere, dama nekk ci ay yëf, baal ma ko ba ci kanam, baa ko fatu jug dem, yorul. Rahmatan lil alamin, yërmande kum nekk ci yow da ngay jege mbooloo mi ngi jariñoo ko. Yonent yi Yàlla mos a yónni yëpp, yónni wu ci kenn ne ko tëju ci néeg, yónni wu ci kenn ne ko yemal ci sab saal.